Africa.
Twins boy seexu Yàlla yi. King Squad gang gang. Fass Hollywood secteur mi. GT Medine Big Town. Collège Plateau Grand Yoff. Jàll PA ba Yoff. Big up banlieue. Dëkk ghetto du crime. Yow. Fass Hollywood suñu secteur ñu ngi nii baay. Boy yi teel a baay. Jàngi gàccal baay. Jiital contestant simbi tiital seeni yaay. Tardé la bataille. Sam ko di ko jaay. Ay boy yu pare. Baay wuñu xale. Woyu salte. Xalaatuñu sànke. Life yi kale. Xamatuñu faale. Góor yi gaare. Mënatuñu baale.
Ñi si ñàkk chance dëgg bu mi ñoo la yeew.
Ndegen ñàkk choix les frères waral ngeen tëmb si banditisme.
Ñi si am chance dëgg jarale fa yeew.
Bul nax sa bopp rakk ndaw yow yaa ngi sàkketoo mouridisme.
Ñi si gën a yeew uti métier.
Ñi lakku basket football ba ree.
Ñàkk choice pari foot bi di leen guider.
Bul es tekki yaa ngi tardé.
Tardé. Fass Hollywood my city. Living in Fass is not a crime. Living in Fass is not a crime. It's not a crime, no. Fass Hollywood my city, but dëkk Fass du crime. Dëkk Fass du crime. Dëkk Fass du crime. Melu fi daw comme film. Dëkk Fass du crime. Dëkk Fass du crime. No, no. Lu tax xale jigéen ñame xaalis nangu seeni nopp nga ne danga mus no sista yaa ngi nax sa bopp. Fi moom loo fi def ba faw la lay topp teel a màgg rakk tax nga teel a yëg sa bopp. Topp ginnaaw góor yi daw mel ni cheval yàkkamti seen life bëgg nekk au sommet sommet. Ñi si ñàkk chance yéex a nand teel a lok bal waajur yi jaaxle ñàkk pexe mujj laa gene gene. So nooye bopp léegi mbedda lay moom kon sista foog nga muus bañ a mel ni ñoom. Wax ma rek ku ñu yor nu muy yor redom. Bul musa jaay sa ngor ngir ay som. Gis naa fi ay gaañ tëmu si butel wine foog moo fine kali bi seen chain doxe never mind. Bro, it's time to find, wake up before 9 foog nga shine. No pen, no gun, no love. Fass Hollywood my city. Living in Fass is not a crime. Living in Fass is not a crime. It's not a crime, no. Fass Hollywood my city, but dëkk Fass du crime. Dëkk Fass du crime. Dëkk Fass du crime. Melu fi daw comme film. Dëkk Fass du crime. Dëkk Fass du crime. No, no.
Am na tamit ñoom ambition booy boole gam seeni talent yow dëkkee di ko exploité si sport étude wala art bi. Déglu waat ma bu baax moom frère nga def am njëriñ sa temps booy doomu Fass si lu mu nekk boo ko gëmee dina si tekki. Docteur bu sa wone nii doomu Fass Mbaye Gueye Tafa wone nii ñàkku ñu fit. Directeur Moussa Sakho borom onas anti boga bas aada lamb amul tiit. Toolu aar li nga njëw ngay mbay. Li nga liggéey tax ñëpp xam Fass. Dooli sant Papa Mbaye Jay Fay. Rap munul fay ñu ngi ak pi France. Assane Diouf boy sa talent bul si musa dute Guillaume Wage Babs Lamine Dabo gaay nañ signé Maam Jamil géré xaley Fass wàccal ñu teere Ablaye duñ ko fàtte aljana sa kër ngay duge.
Fass Hollywood my city. Living in Fass is not a crime. Living in Fass is not a crime. It's not a crime, no. Fass Hollywood my city, but dëkk Fass du crime. Dëkk Fass du crime. Dëkk Fass du crime. Melu fi daw comme film. Dëkk Fass du crime. Dëkk Fass du crime. No, no. Rest in peace, Père Ablaye Mbaye. Dooli sant Papa Malal. Yàlla nañ fi yàgg te wér. Bro yi caabi féete ginnaaw. Yàlla na leen buur bi taxaw. Dëkk géero du crime.